Seen marque téléphone yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màgget mu wopp ba foo laal muy wonk, moom la journal La Tribune xëy di méngale ak réewum Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne bari na ci réew mi ay secteurs yoo xam ne boo ca jël, ña ca nekk ci ñaxtoo ki xultoo ki njàmbat ak mer mu dul jeex ca la ñu nekk. Transporteurs yi ci réew mi xëy nañu tey ji gréew 2 fan ngir di jéebaane coono bi ñu dund ci kaw tali bi, te nee nañu ñenn tegu leen ko ñu dul policiers yi, gendarme yi ak douanier yi. Nga dem ci wàllu njàng meek njàngale mi, waa CUSEMS di cadre unitaire syndicat enseignement moyen secondaire, ñoom it grève général la ñu xëye tey. Étudiants yi ci université virtuelle du Sénégal, ñoom it nekk ci grève de faim. Ñi nga xam ne ñoom la ñu déguerpir ci yenn barab yi, ñoom it kenn gënu leen a mer. Mer mu rëy moomee gaa ñi di dund. Yéenekaay bi nee nañu ñi ñu jàpp na ñoo leen ko teg ba di leen joxat bi baaramab tuuma ñoo di ministre Mansour Faye, ministre Cheikh Oumar Anne, ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre Abdoulaye Seydou Sow. Seen kilifa ñoom ministre yooyu yëpp di président Macky Sall. Journal L'Observateur moom la xëy la mu waxoon keroog ba muy gisee ak waa cadre unitaire dialogue islamique du Sénégal, mu di am na yéenay ubbi waxtaan ngir réhabiliter kii di Karim Wade ak Khalifa Sall. Borom xam-xam yi ci politique bi am nañu ca gis ab dank fanaanal bu président nak ba teg. Macky Sall dafa bëgg a wan nit ñi ne moom nitu jàmm la, lu dul jàmm doxu ci. Docteur Moussa Diaw bu université Gaston Berger ba ca Ndar ne li président Macky Sall wax ak xalaat bi mu am lu rafet la, waaye moom li ko ci jaaxal moo di ci jamono ji ko Macky Sall waxee. L'Observateur nañu am na it ñu gis ne ay pexe la yu mu lal ngir isoler Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Les Échos xëy moom ci fitna ji ñuy nemmeeku ci géopolitique bi ci réew mi, ba dañuy wax ne ñi ci wax ñëpp politiciens yi la ñu ko jiiñ. Kenn ci politiciens yi réew mi di Mamadou Diop Decroix di ca tont bay xam le ne du homme politique yi ñooy niti fitna, waaye société bi ci boppam moo fitna woo. Fatou Sow Sarr ne mboolem ñi séq géopolitique bi, muy ñi ci opposition bi di ñi ci pouvoir bi, ku ci nekk ci ñoom def nga fi lu xel mënuta nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk journal bi kàdduy Serigne Mansour Sy Djamil yu muy waxee ne ci jamono ji may waxee ak yéen, élection locale yi tax nit ñi di daw ak kër te kër te ka sonn, gaa ñi def nañu seeni résultat bu nuppi ba tegal ko Macky Sall ca taabalam. Anki dina kay nañu fitna ci wàllu politique bi ci jamonoy élection réew mi da ko yàggee. As Babacar Gueye bu parti réew mi ne ñu moom li mu jàpp ne moo waral fitna ji di gën a yaatu ci géopolitique bi moo di réseaux sociaux yi ak jeunesse bu tàng deret gaaw mer gi ñu am ci réew mi. Ñoom politique kat yi, sour soi mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci ñoom ameel nañu artistes yi xaalis, ndax redevance gi ñu war a fay artistes yi ci seen way yi ñu jëfandikoo fayuñu ko. Te loolee nag du tey, ne campagne présidentielle 2012 bi ba tey parti politique yi nangu ñoo fay artistes yi seeni redevance. Mel na Moustapha Niasse, ndéem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne jotoon nañoo fay 2012. Mu di mbir moom sour soi nee nañu acteurs culturels yi ñoo ngi koy jooyee fu nekk. Ministre culture communication di Abdoulaye Diop moom la journal L'Info xëy di waxtaanal. Ñoo ngi wax ci code de la presse bi, di wax ci édifice culturel yi ci réew mi, bay wax ci waxi Miss Sénégal. Ci ponk boobee ministre bi mi ngi fay leeral ne Miss Sénégal ku ñu naan Demba Ndiir moo créé woon label bi, ginnaaw bi mu jaay ko ndem si Yàlla Moïse Ambroise Gomis, moom it mu jaayaat ko Mariam Badiane. Kon ay privé rek ñoo ko séq di ko doxal, waaye nag war na ak fi yëf yi toll jamono ji ñi ko séq ñëpp toog waxtaan ci ngir mu dellu melaat na mu meloon ci lu dul am benn problème. Problème bi ci jotoon a am fan yi mu di tuumay viol te jóge woon ci Fatima Dione, Miss Sénégal 2020. Journal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne coow li justice a ngi ci, plainte yi ci am yëpp jébbal nañu ko sûreté urbaine. Mbir mu yéeme ci Libération. Ubbil yéenekaay bi, seen nas ndaw suñu naan Dabakoli dëkk ci cité Kër Xaadim ga ca Grand Yoff moo piqué crise xaaju guddi, jël paaka jam ko ndeyam ju am 68 at ak ñaari seexam yu góor yu toll ci 11 at. Kenn ki ci mbagg la ko jam, ki ci des mu jam ko ci ginnaaw gi. L'Observateur nañu moom Dabakoli nee na ay jinne ñoo ko feeñu ne ko na jël paaka rey seex yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia Yumo ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci wàllu grève transporteur yi tey ji jur fitna neen ngir askan wi ci Ndakaaru rawatina. Àndoon nañu ak Mamadou Max Ba ca Kër Massar ci misaal. Foofee arekaar yi fees dell, waaye gisuñu woto bu leen yàpp ngir ñu mën a dem seen bërëbu liggéeyukaay. Ñoom ñooñe di ay transporteur nag di xaar rek ñu ne kilifa yi addu jëmee ci seen wàllu tawat yi nga xamante ni boobaak léegi mu ngi ci seeni taabal. Beneen secteur bu yëngu, njàngale mi ak waa CUSEMS yi daal di grève tey jile. Démb dañoo débrayé, tey jii duñu faf jàngale. Ñoom it jàngalekat yi bëgg la ñu digg woon ak nguur gi ak doxale ak it ak yemale bu weesoo seen syndicat, ñu indi yemale ci anam yenuy fayee liggéeykat yi ci réew mi, yooyu liggéeykat yu di ay fonctionnaire ci gàttal, kon liggéeykatu nguur gi. Barthélémy Dias ci kanamu tribunal tey jii ci wàllu procès en appel ñeel génn ko àddina Ndiaga Diouf. Jamono yi nag takk der fu ne, xibaar yi bokk na ci takk der yi nga xam taskatu xibaar yi nu tere dugg ci tribunal bi. Xamuñu ndax am na évolution déet, waaye lu ci mën di am sànq ñoom am nañu jafe-jafe ngir teg tànk ci biir tribunal bi. Ngir dañuy tàmbalee xibaar yi gréew ñu yëngu ci wàllu transport bi Ndakaaru. Jamono yi lu ci bari ci wata dawul jural askan wi fit day neen, donte ñi nga xamante ni ñoo sumb grève bi di mbootaayu ko transporteur yi, lanu gis mooy du sonal askan wi leen tax a jóg, waaye fexe ba kilifa yi dégg leen, faj seeni jafe-jafe. Kenn ci ñoom ci yooyu kilifa yu transport gi, Gora Khouma ak Abdou Diouf Junior.
Jaajëfal acteur.
Routier yi, ndax ñoom lañ ñu santoon nañ def préavis, def nañ préavis pour jàpp datu grève pour dem grève. Mais ñoom aussi lañu waxoon tamit def nañ ko, mooy taxaw nañu catégorie bu mënti doon, muy taxi ba ca camion ba.
Moom nga seetlu tey jii si suba?
Waaw, ba moom laa seetlu. Maa ngi jógee Kër Massar ni Ñàkkurob laa jógee ñëw, mais gisul gisatuma kenn. Kon day wax ne mot d'ordre bi vraiment est bien suivi. Loolu rek lañ doon xaar ci ñoom, te ñoom tamit ñun jàpp dat bi def lii santaane yi lañ doon xaar ci ñun. Mu des nag mbir mi suñu diggante ñi ko siqal. Mais bëgg a leeral askan wi ne ñun demuñu grève pour sonal askan wi, demuñu grève pour baisser économie bu réew mi. Dañoo dem grève pour que ñu war a wax ak ñun, wax ak ñun, régler suñu problème. Mais demuñu rek grève pour aussi kuy wax ak ñun. Dañoo bëgg ko wax ak ñun ba pare régler suñu problème. Kon mbir mi bu demee ba midi, gouvernement bi la neex bu régler suñu problème rek. Saa bu ko régler, ñu xam ne problème yi taxoon ñu demoon grève, bu ko régler, ñun bàyyi nañ grève bi. Mais bu ko réglé wul nag, faale wuñu. Ah non, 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 mën naa nekk nag 6 fan, mën naa nekk weer, mën naa nekk at. Gar taxaw yaay moom, li tax ñu bàyyi taxaw bi rek mooy li taxoon ñu taxaw mooy ay jafe-jafe fànn bu mën di doon ci chauffeur bi, ci borom oto bi, ci apprenti bi, ci population bi sax. Jafe-jafe yooyu nga xamante ni amoon nañ ko te mënuñoo tëb benn bàyyi ba ci des, mooy jafe-jafe gouvernement bi xam na ko. Jafe yooyu lañ xaar nuñ ko réglé ci nu mu gën a gaawee.
Gora Xuma doon waxtaane seen grève bi ñu sumb li ko tàmbalee tey jii, fas ko yéene amal diirëb 2 ci fan ba jural askan wi jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk. Ñuy xaar rek nu ca nguur gay doxale ak ndax seeni waxtaan dina jur ak juboom déet. Lu ci mën di am, dinañ leen ko daal di wéy di toppal boobee grève transporteur yi fii ci Ndakaaru. Paatuk benn étudiant ci université Alioune Diop bu Bambey, moom mu nga faatu nag ci diwaanu Saloum ga mu fekk baax. Waaye nag kii di soxna ay dëmbo ci ginnaaw yenn ci étudiant daal di gis ne am na lu jotale paatu gi ak lekk gu bon nga ñu lekkoon ci université, jural leen intoxication. Moom soxna si, la mu gis mooy kilifa yi leeral mbir mi. Soxna Aïda Mbodj nekkoon ganu émission Déclic ak TFM, ñu teewlu ko.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi mettitlu li xew, ndax doom doom la, te dañu jàpp ne doom yépp suñu doom la, surtout doom joo xam ne mu ngi jàng ci université boo xam ne suñuy pexe la ñu defoon ba mu ñëw fa. Ah, Yàlla dogal lii am fa. Yaakaar naa ne ña fa nekk, même suñu nekkatul benn responsable boo xam ne jox nañu fa benn cërit, ña fa nekk nañu situer les responsabilités, fexe ba université bi, bu dee dafa am ku ñu santoon pour mu indi li nga xam ne moom la xale yi di jëfandikoo, nañu ko situer les responsabilités ba mu leer, ba xam fan la mbir mi jóge, fan la intoxication bi jóge, ak li bon li nga xam ne moom la ñu lekk, fan lañ ko lekkee, ak ki nga xam ne moo ko fa indi, lan moo ci responsabilité. Loolu yëpp dinañ ko saytu, xool ko ba xam kan moo la ci ay daan war a topp, ñu def ko, ndaxte lii dafa am solo te it lu metti la loo xam ne ñu ngi koy bokk naqar bi ak waa université ak recteur ak administration bi ak njabootu boppam ak waa Bambey yëpp, ñu ngi leen di jaale.
Ca Touba it, ñaari ndongo génn fàddina, ndongo yi daara. Ci njëlbéen ak tiis wi nag, ay lame ci li leen paat ak sëriñ ba da doon bëgg rob leen ci anam yu dëppoo ak yoon ak yeneen. La ci di wér nekk dëgg gi mooy Yàllaa leen yóbbu ak saa su mat ak jàngoro, du leneen. Pape Balla Gueye.
Gannaaw ay fan ba ñu génnee àdduna ci mbir yoo xamante ne kenn xamul na mu tëddee, résultat autopsie bi nag daal dinay leeral ci lu njëkk anam yi nga xam ne kii di AS Sañaan ak BD Wilane, ñoom ñaar ñi bokkoon daara ca quartier Sam, daal di faatoo. Mu amoon 9 at. AS Sañaan ñuy xam ne nag dafa daal di faatu gannaaw pneumonie aiguë infectieuse. Kii di BD Wilane moom nag amoon 10 at, daal di faatu gannaaw mbirum anémie goo xamante ne nag moo ko daloon, suñu sukkandikoo ci rapport autopsie bile. Ñaari faatu ndaw yoo xamante ne taxoon nañu bari daal di yëkkati kàddu gannaaw bi sëriñ daara bi jéemee daal di leen di denc te yorul benn kayit ci ay xibaar ca sëg yu gédé yi ci samedi bi ñu génn, daanaka bi benn waxtu feggee 30 simili. Ñu teg ko loxo, def ko garde à vue gannaaw ba mbir mi daal di xewee. Sëriñ daara bi nag moom mu ngi xaar ñu daal di koy defeere ci waxtu yi ñu dëgmal. Ci biir enquête bi ba tey, ñi nga xam ne ñooy takk der yi nag wàcc nañu ci daara ji. Foofee nag ñu daal di nemmeeku anam yu jéggi dayo yoo xamante ne moom la xale yi di dund, gannaaw lim bi nga xam ne moo fa waroon a nekk ci ay ndaw daf ko romb bu baax a baax. Jamono yi nag, ci yenn ci ay dogal yoo xamante ne moom lañu war a jël ci lu gaaw ci gis-gisu inspecteur yi, mooy fexe gën a ñoŋalaat anam yi nga xam ne noonu la ndaw yi nekkee foofee, rawatina ci wàllum cet ak yu ni mel, lépp rek ngir fexe li dal ñaari taalibe yooyu bañ a dal lu tolloog 8 ci ay ndongo yoo xamante ne ñu ngi leen fekk ñu tëdd foofu. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Wàllu yoon ba tey ak li nga xamante ni mooy janook Barthélémy Dias ak tribunal Ndakaaru tey jile ci wàllu appel bu mu defoon ñeel àtte bi ci génnuk àddina dem si Yàlla Ndiaga Diouf. Fàttali ni kon tey ji lay wuy ji benn fan ci weeru décembre 2021 ci tribunal am Ndakaaru. Jamono yi ci xibaar it ay takk der fu ca ne ca boobee tribunal. RFM dina ci ànd ak yéen jamono yi 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM.
Xibaar yu wér te wóor.
Ñu dem ca Xar Yàlla ca diwaanu Ndar. Foofe dafa am ñunu daal di taal daanu leen seen i kër ci wàllu liggéey bu ñu fa doon amal foofu ca boobu site. Ginnaaw si kilifa yi dig leen dëkkuwaay yeneen, waaye ba sànq furaas daal di xiideen. Ginnaaw bi ñu toogee xaar yi weeri weer gisuñu dara nag, la ñuy fàttali maire ba Mansour Faye ay diggéeyam yowoon na ci seen kàddu. Alioune Gaye ak Ousseynou Diop.
Dëkk bi fi nekk bu moytuwul dina fa indi soulèvement populaire, parce que la tax dina fa indi soulèvement populaire mooy xale ñi fi bëf ay néew di doole lañu, amuñu dara, takkuñu dara, amuñu retraite, amuñu bulletin de salaire, amuñu aide sociale. Yaakaar nu fenn fekk àll boo xam ne bëgguñu fi dara, ñu ñëw toog fi di fi xaar Yàlla. Bu ñu bëggee ni dañuy jël xaar Yàlla, terrain yi fi nekkoon, nangu ko di ko joxaat ay nit ñoo xam ne da leen jege, bu boobaa mi ngi indi histoire suñu biir te bëgguñu coow. Wax leen ni duñu ko nangu, duñu ko nangu. Ginnaaw Yàlla dafa dogal nag, monsieur le président, Yàlla dafa dogal, monsieur le président, yaa njaboote Sénégalais yëpp, xalifa général yi, yéen suñu kilifa, yéen ñëpp dañu bëgg yéen ngeen artu ci li mu am. Xaar Yàlla gi kenn bëgg ko woon, mu doon àll bu bon, ñu jël suñu mbayit, suñuy suuf di sëkk ba mu nekk dëkkuwaay ba ñëpp bëgg ñu bëgg kanam suñuy bopp, duñu ko nangu nag.
Alioune Gaye ci turu waa Xaar Yàlla ca Ndar. Fii ci Ndakaaru, syndicat bi di waa Synacom, syndicat ñi ay agent yu administration bu commerce ci wàllu jënd ak njaay, ñoo daal di rafetluwul doxalinu seen ministre bi ñu bootu di Assome Aminata Diatta. Bàyyi luñ ko dara ci wàllu gestion ñu ne ak seenu nekkinu bon ci liggéey bi. Benn ba ca topp mooy dañoo gis ne ak jëleeg yaa ma neex da ca am ak yeneen. Waa Synacom nekkoon ci conférence de presse ci teewaayu Aminata Ba.
Syndicat bi ëmb ñi liggéeyal nguur gi ci wàllub commerce di ñaawlu anam bi nga xamante ne noonu la Aminata Assome Diatta di doxalee. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, seen jëwriñ bile bi mu ñëwee ba léegi, anam bi nga xamante ni noonu la ñuy liggéeyee dafa gën a metti. Adama Mouhamed Mbaye nekk secrétaire général bi le syndicat.
Kër gi complètement dafa nekk ci kaw, nekk na leneen lu dul ministère, direction yi fi nekk nekk na leneen lu dul ay direction. Te loolu li koy indi mooy yorin bi nga xamante ne yore nañ ko kër gi, muy feeñ toujours ci affectation yi, ndax heure bu ñu affecté ñu bëri jàpp seen bopp. Gestion bi nga xamante ne moom la ñuy def fonds commun yi nga xamante ni agent yi ñoo koy liggéey di ko verser trésor, foofu tamit nañu koy gérer mu bari ci loo xamante ne lu doy waar.
Acteurs yi nekk ci wàllub njënd meek njaay mi di ñaawlu itam ni Aminata Assome Diatta di jëlee. Ñu jàpp ni wekkuwul fenn fu dul ci politique, ba tax na ñuy laaj ñu daal di xolaat statut contractuel yi.
Personnel boo xamante ni moom lañ naan personnel contractuel, bis bi di dox, ñoom ñu nekk ci pegg bi, doxuñu, tàkku ñu, defuñu dara. Donc personnel boobu ñu bëggoon état du Sénégal mu régulariser seen situation. Te boobaak léegi tamit gis nañ ni recrutement yi bëri na ci yoo xam ne jege na lool lool kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk kër gi.
Ngir seen situation bi lay am ay coppite, ile liggéeykat di samp ay laaj.
Pour nga xam marché bi li ñuy soxla ci besoin, da ngay anticiper relevé de stock, instrument de mesure yi li nga xam ne ay nattukaay la pour garantir li ñu naan loyauté des transactions. Liggéey boobu itam day soxla ay oto yoo xam ne ñoom ñooy wër Sénégal. Syndicat bi day demander ñu jox ministère bi ay oto yu doy yoo xam ne dinañu mën a permettre ñu def suñu liggéey.
Synacom di syndicat bi ëmb ñi liggéeyal nguur gi ci wàllub commerce di sàkku ci seen jëwriñ mu indi ay leeral lu jëm ci koppar ñu dugaloon ci fond force Covid 19 bi, waaye itam mu daal di def bilan projet bi di jaay ma mbuxu ak yeneen. Syndicat bi fas yéene wéyal xeex mi ngir rek ñu daal di saafara seeni jafe-jafe.
Jërëjëf Aminata. Ñeneen ñu ŋàññi seen jëwriñ ji nu bootu mooy waa UNAPAS, Union nationale pêche artisanale bu Sénégal. Ñoom dañoo daal di gis ne daanaka dootuñu waxtaan sax ak moom, monsieur le ministre Aliou Ndoye, ndax dafa wane ak tëleem ci fànn woowee. Ci seen gis-gis, lii di nappam cosaan mi di pêche artisanale bi ñu jàpp ne dafa nësax ak lii di licence yu ñuy baaxee ba tey bawoo bitim réew. Ci seen kàddu, Ibrahima Kane ak Abdourahmane Diallo.
Bateau chalutier yi ñu ngi si géej gi di ñu sonal guddi, di ñu sonal bëccëg, di piller ressource bi doyatul aussi ñu yàq suñu matériel de pêche yi. Boo demee fépp foo dem ci tefesu Sénégal yi, ñu ngi jooy ndax seen armement yi nga xamante ne ñoom lañ doon teg si géej gi jour et nuit, bateau yaa ngi koy yàq. Ay millions yu millions lañ leen di yàqal. Yaa ngi dem géej, mënatoo am jën, rax si dolli tamit aussi ñuy yàq sa matériel. Loolu jafe-jafe la boo xamante ni dafa metti. Li nga xamante ni mooy géej gi tey, état bu taxawee naan dafa subventionné machines yi, tey bu ñu mayoon machine ak gaal ñu dem si géej gi te mënoo amal am jën, du ñu amal benn njëriñ. Subvention yi aussi, matériel de pêche yi baaxul. Wax nañ ko ministre bi ni ko pêcheurs yi, matériel de pêche yi ñu leen di jox muy machine u gaal yi baaxul, dafay gaaw a yàqu. Si loolu moom waxoon na sax dina woo CFAO pour ñu jàkkaarloo ak moom waxtaan ci loolu, te ba léegi loolu defu ko. Li nga xamante ne nag tey jii moom moo fi xew mooy ministre bi ci boppam, ñun gis nañ ni suñuy problème mënatu koo régler, ndax gis nañ ñi muy favoriser ñuy wër Sénégal, organisation boo xamante ni amagul sax 2 ans muy wër naan mooy solution bi. Wax dëgg Yàlla, te kooku moom mooy poison bi. Wax dëgg Yàlla, kon ñun ñi nga xamante ne ñooy victimes yi, waxul ak ñun. Bu demee ba nga xamante ni ñoom lay favoriser di ànd ak ñoom, kon ñun amatuñu ak moom benn wax. Ñun pare nañ pour boycotter lépp loo xamante ni rek ministre de la pêche Alioune Ndoye woote na ko si li nga xamante ne mooy ministère bi. Ñun dootuñ ko wuyu ji si benn wooteem.
Ñun ki ñu soxla fi mu nekk nii mooy président Macky Sall mi nga xamante ni moo nekk président réew mi. Kooku li nga xamante ne mooy suñu soxla, moom rek moom moo ko mën a faj.
Ibrahima Kane doon àddu, moom Ibrahima Kane, ci turu ñi nga xamante ni ñooy mbootaayu que ñu yëngu ci wàllu pêche artisanale ci Sénégal. Ci njëlbeenu xibaar yi ñu ngi leen doon yëgal wuy ji bu Barthélémy Dias war a wuy ji tey ji 1 fan ci weeru décembre ci tribunal lu jëm ci mbiri génnu àddina Ndiaga Diouf ci wàllu kon àtte en appel. Ci xibaar yi mujj ñeel tasam xibaar gi nag, dañu daal di tere gum ñii di journalistes yi ñu war a mën a dugg ci boobu tribunal ngir daal di wax askan wi lanu fa ruusale ne xibaar yépp naka ni muy demee saa su ne ci àtte bu mu mën a doon. Waaye jamono yi ci xibaar kon jafe na leen ñoom journalistes yi ñu dugg ndaxuk tere. Du ñàkk gindi ko am ci kanam, du ñàkk ñu xam lu waral doxalin wu ni mel. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu luyaas gi. Xam ngeen fan yi askan wi àddu nañ ci, nguur gi naka noonu, ministère du commerce ba ñuy wut ay yoon ngir ak yombal ñeel aji luyekat yi. Ñi nga xamante ni nag ñoo yëngu ci wàllum courtage ak wàllu immobilier, ñoom it wane ci seen ak njaaxle ak it li nga xamante daal moo war nguur gi ci doxalin bu nu sañoon daal ci gàttal ak cetal am ci secteur bi. Asbarakan.
Yokkute gi ñu nemmeeku ci njëgu luyaas gi tax na ba ñiy luye ak ñi ciy yëngu kenn nelawatul. Massamba Ndiaye mooy secrétaire général bu Fédération des agences et courtiers immobiliers du Sénégal. Mi ngi ñëwaat ci li waral yokkute yi.
Te luyaas bi, xam nañ ni jafe-jafe ji yëpp li ko sumb mooy ñetti affaire yoo xam ne tant que jéemuñu ko lijjanti, mënuñu wax ni que tey dañuy régler problème bi. Mooy foncier bi, wàllum suuf bi. Beneen bi mooy wàllum financement bi. Ñetteel bi mooy fiscalité bi. Fiscalité bi nag moom, xam ngeen ni suñu nguur gi moom nguuru fiscal la, kenn du si sori nag.
Massamba Ndiaye di indiwaat ay leeral, di wax naka lañu war a def ngir am ab dëkkuwaay.
Ni ñuy amee luyaas Sénégal, yoon dafa am nu mu ko tënkee. Da ngay joxe benn weer boo xam ne mooy mensualité bi, luyaas bi, parce que luyaas bi da nga koy fay ba pare doog ko tëdd. Beneen weer bi mooy li nga xam sa caution la, garantie la. Mooy nit ki booy dugg dañuy seet ndax kër gi baax na, ndax ni nga ko jëlee yow doy na la. Bu la doyee yëpp nga dugg. Booy génn bàyyi woo fa benn facture, delloo nga kër gi ni nga ko jëlee woon, parce que bu fa nekkee amee loo fa dara, amee luñu la dara, ñu daal di jël sa caution delloo la.
Fédération bi ëmb agence yi ak courtier immobilier yi di rafetlu jéego yi nga xamante ni état bu Sénégal mi ngi koy amal ngir gën a defaraat seen secteur bi le.
Jërëjëf Asbara. Ñu waxtaanee waat wàllu grève transporteur yi. Xam ngeen ni Ndakaaru moom daanaka bu dara xewul rek jafe-jafe yi neen ci dem ak dikk. Bu ñu ca tegeeb grève nag, musibaat yi ngir askan wi, rawatina ñi war a xëy dem rallier seen bërëb bi liggéeyukaay fu ci mel ni Kër Massar. Jamono yi jafe-jafe yi neen. Ñu ngi en direct ak Mamadou Oumar Ba. Omar.
Waaw, Alaaji Asan, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ni nu ko waxee, askan wi bari nay jafe-jafe ngir xëy tey dem.
Waaw, fii dem beeg dikk bi jafe na lool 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 sax. Ñu bëri ñu ngi taxaw ci trottoir yi ak li longé tali bi yëpp ngir espérer oto bi leen yóbbu, ndaxte oto yi manqué wuñ fi. Njaga Njaay yaa ngi taxaw, mais amul benn ci ñoom bu nangoo dem, parce que dañoo ne dañuy suivre mot d'ordre bi. Cette fois dañoo fas yéene topp lépp, dem ci ba jeex, ndaxte xeex bi nee nañ jaral na leen ko. Am na sax sànq ay apprenti yu ndaw yuy taal seen oto, taxaw ci ginnaaw di tooñ clients yi, di naan ay mairie mairie Colobane, xam nga, pour tooñ leen rek. Mais en tout cas daal, liñ ci mën a jàpp mooy client yaa ngi fi taxaw. Li ñuy espérer rek mooy oto particulier yi taxaw di leen yóbbaale à chaque fois, parce que am na oto yu ndaw yoo xam ni particulier lañ, dañuy taxaw daal def xeetu bénévolat yóbbaale gars yi. Mais à part loolu daal, ñi demul ñoo ëpp fuuf fuuf. Am na ñoo xam ne sax fajar la ñu yeewu. Biñ ñëwee gis situation bi ni mu demee rek, dañoo filmer situation bi pour envoyer ko soit seen patron, soit seen bërëb bi ñuy liggéeyee, ñu wan leen ni carrément mënuñ dem. Loolu daal moo fi am. Am na ñoo xam ni sax ay moto ñoo leen di yóbbaale. Donc yóbbaale rek moo fi am, waaye oto bu daw daal amu fi, à part Dakar Dem Dikk yi, te foofu rang bi dafa gudd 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 gudd. Daanaka Dakar Dem Dikk yi rek ñoo fi yóbbaate. À part loolu, oto particulier yi la. Njaga Njaay yi moom fees nañ ci dellu, waaye benn ci ñoom tàkkul.
Très bien. Ci gàttal daal, mën nañu wax ni grève transporteur yi moom doon na succès ci ñoom, ni ñu koy gisee ci wàllu xeexu syndicat. Fitna commencé na.
Waaw, fii moom gars yi moom dañoo fas yéene taxaw temm. Apprenti yi sax ñu ngi seen kaw oto Njaga Njaay yi taxaw di xool situation. Clients yi aussi ñu ngi fi taxaw fees. Am na ñoo xam ni dañuy espérer ba léegi, moo tax ñibbeeguñ. Am na ñoo xam ne aussi dañuy xaar ñu yóbbaale leen. Waaye fii daal, li ñu mën a wax Kër Massar mooy mot d'ordre bi topp nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba ci Kër Massar, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. RFM, 8 waxtu tegal 17 minutes.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Bëggu moon wax sa foo dëkkee, waaye yow moom grève bi bu demoon ba déwén it Da ngay dox rek ñëw, yaa ngi ci ginnaaw.
Dox nànk ñëw.
Waaw, waaye nag bu mu dem ba déwén, na gaaw jeex.
Waaw, incha Allah, mi ngi noonu, Alaaji Assane. Acca, ñu daal di ko door rek wàllu football bi nga xam ne dañu ko daal di jagleel jigéen ñi. Équipe nationale bu Sénégal nag di waajal lii di éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2022. Ni ki semaine bii nii danañ daal di jogante seen naataango bu Mali ci lu jëm ci wàllu troisième tour. Ñoom nag, ni ki démb, jogante xarito bi nga xam ne ñu ko doon amal ca Rabat, seen digg ak Maroc, dañoo daal di ñàkk 2 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee football beeg ci wàllu góor ñi ak mbirum Ismaïla Sarr mi nga xamante ni jege na loolu ngir bañ a bokk ci Coupe d'Afrique bi ñu nar a amal ca Cameroun ci weeru janvier bi lañ koy daal di door ci atum 2022, ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni daal moo ko daal di tëral ca ëmb. Moom nag Ismaïla Sarr, équipe am di Watford nekk ci Premier League di championnat bu Angleterre, lañ jot wax moo di daal filek weer danañu xam moom fan lay mujjee ci yoon googule. Sax ki nga xamante ni moo di suñu naataango di Arona Dem yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci mbir mi. Li mu bëgg nag moo di Fédération sénégalaise bu football daal di jël ay matuwaayam ngir bañ a am dara lu ko bett ci yoonu Coupe d'Afrique des Nations googule. Ñu déglu ko, Arona Dem ci micro Youssouf Bodian.
Mën nañ jàpp ne que lii Watford di doxalee nii, ne que joueur bi di Ismaël Sarr li mu gaañu, dañuy toog xaar ba mu nekk weer, ñu xool ndax dina mën football wala du mën football, wala dañ ko mën a fajaat rek mu wér. Loolu dama jàpp ne que du loo xam ne de dafa dal xel bu baax. Liñ ci mën séentu rek mooy que blessure bu mel nii, en général joueur yi ko am, lu ci ëpp dañ leen opérer pour ñu mën a wér, mën a footballaat. Te bu Watford ne day bàyyi ba weer jot, mun am fii ak fin décembre, début janvier, pour xool ndax Ismaël Sarr li mu àndal comme blessure dina tane, wala boog ñu xool ban traitement lañ ko mën a defal beneen bu mel ni ko opération ak lu demee noonu. Dama jàpp ni que Sénégal tamit dafa war a fagaru, bañ a xaar ba loolu jot, wuti solution pour mën a am keneen ku ko mën a remplacer ci équipe bi. Mais dama yaakaar ni que genre blessure bi, même bu dul woon lu ñu koy opérer wala leneen, kii Ismaël Sarr toogee weer te footballul di noppalu, janvier mu ñëwaat du mën a nekk joueur bu compétitif, parce que benn semaine ba 10 fan lay am diggante bi muy ñëwaat ak Coupe d'Afrique bi. Loolu nag day gàtt trop pour que mu mën participer ci kon bi. Loolu dañuy fàttali rek li fi xewoon ak kii di Diafra Sakho, te mu àndoon ak gaañu gaañu bu xaw mel nii. Leneen li Sénégal mën def aussi mooy jël ay fagaru, jël ay matukaayam pour que bis bu situation bi évoluer, ñu mën xool nu ñu constater ci staff médical bi, constater seen bopp ne blessure bi wérawul, wala boog traitement bi kii di def moom la ñuy topp pour bañ que Sénégal ñu léser ko ci situation bi am.
Ñu daal di wax ba tey ci wàllu football ak Watford bu Ismaïla Sarr googu li nga xamante ni tey jii danañu daal di sóobu ci seen 14e journée seen championnat foofu la ci Angleterre. Ñoom nag 19h30 seen digg ak Chelsea bu Edouard Mendy lay daal di doon. Waa Chelsea ñoom ñoo féetee ci place bu njëkk ba. La ca des ci jogante nag, ñu mën see lim jogante ko nar a dox tey jii itam ci bu 20h15 jotee diggante Everton ak Liverpool bu Sadio Mané. Geneen jogante itam gu mat a bàyyi xel moo di Manchester City mi nga xamante ni moom dana fekki ñi di waa Aston Villa seen dëkk. Manchester City bokk ci ki nga xam ne jamono gi ñoom itam ñu ngi xëccu ngir daal di jël li di titre champion d'Angleterre. Série A bu Italie, ñoom ñu ngi seen 15e journée tey jii ci ngoon 17h30 diggante Inter de Milan ak Spezia lay daal di doon. Napoli bu Kalidou Koulibaly féetee ci place bu njëkk bi, ñoom danañu fekk Sassuolo 19h45 coup d'envoi. Noonu itam diggante Genoa ak ñi di waa Montpellier. Ñu daal di ko jeexaleeg championnat bu France, ñoom ñu ngi seen 16e journée, match yëpp tey jii la ñu koy daal di amal 18h. Metz ak Montpellier dañ daal di tase. Girondins bu Bordeaux moom dana fekk Strasbourg ca dëkkam. Troyes ak Lorient dañ daal di tase. Stade Brestois dina tase ñi di waa Saint-Étienne. Monaco moom dana fekk ñi di waa Angers ci bu 18h jotee. 20h diggante Stade Rennais bu Alfred Gomis ak Lille lay daal di doon. Olympique Lyonnais dana tase ñi di waa Reims. Clermont-Ferrand 20h diggam ak ñi di waa Lens lay daal di doon. Nice moom dana fekk Paris Saint-Germain féetee jamono gi ci place bu njëkk bi. Olympique bu Marseille moom itam fekk dana fekk googule waxtu ñi nga xam te ni ñoo di waa Nantes. Wax championnat bu Espagne, ñoom nag tey jii dañoo fas yéene kon bokk dabe si seen neuvième journée. Real Madrid moom moo féetee ci place bu njëkk bi, rawee Atlético Madrid 4 poñ, féetee si ñaari place bi. Ñoom Real Madrid googule tey jii danañ am kon bokk possibilité gën leen roppi si jongante ko nar a dox seen digg ak ñi di waa Atlético Bilbao. Match googu incha Allah danañ ko daal di amal ci bu 20h jotee di heure Ndakaar, Alaaji Asan.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu aada gi ànd ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Budget ministère de la Culture et de la Communication dina am yokkute ci lu jege tuuti 3 milliards ci suñu koppar ci atum 2022 gi ñu dëgmal. Ministère bi fas yéene woyal programme yi mu jagleel valorisation industrie culturelle ak créative yi lé. Ci jamono yi ñu doon saytu budget bi ni ki démb ca Assemblée nationale, député yi dañoo ñaax kon ministère bi ñu gën a bàyyi xel itam lii di centre culturel régionaux yi. Ci beneen fànn, Union africaine moom mbébét mooy daal di taxawal benn musée de l'Afrique bu mag mu war a nekk ca Alger. Ñu ngi ci waxtaan yi, mu nekk projet bu bokk ci agenda bu Union africaine. Ki xamle li ni mel di ki ñu dénk lépp lu soxal développement social, culture ak sport ci biir commission Union africaine bi, muy Mariama Mohamed Cissé.
C'est une décision de nos chefs d'État.
Lii nag ab dogal la boo xamante ni dafa rek daal di tukkee ci chef d'État yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Union africaine, te lu yàggul dara nag dinañu rek lancer benn pàcc musée virtuel africain. Loolee nag proposition gouvernement bu Algérie la woon ak chef d'État yu Afrique yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee adhéré.
D'abriter ce musée et tous les autres États membres l'ont accepté.
Ci ponk boobee nag, directeur général musée des civilisations noires am na tontu bu mu ci andi. Amady Bokoum, ñu déglu ko.
C'est-à-dire que Algérie yàgg na wax ni que dafa bëgg am musée panafricain. C'est bien. Simplement, Sénégal aussi yàgg na wax ni dafa bëgg am musée des civilisations noires. Musée des civilisations noires, Yàlla def na mu ngi ni fii tey. Donc je pense que daañu waxtaan ak suñu mbokk Union africaine yi. Je pense que musée panafricain buy Alger ak musée des civilisations noires du ñu nekk ay gladiateurs. Bon, dañuy ànd parce que ñun ñëpp li ñu bëgg mooy aada, cosaan Afrique, ñu wéyale ko mu doon exemple pour africain yëpp.
Mu di kàddu yu ñu taataana ni ki démb kon ca musée des civilisations noires, gannaaw bi ñu doon amalee cérémonie ouverture ndaje ay borom xam-xam jëm ci wàllu delloosi suñu moomeel. Mbébét bi daal moom mooy fexe ba Afrique am benn stratégie. Mariama Mohamed Cissé di ci andi leeral.
Vous savez, cette année, c'est l'année.
At mii nag dafa nekk at moo xamante ni dañ koo jagleel culture ak suñu moomeel. Ndajeb Ndakaar bi nag dina tax rek ba experts yi mën a weccante xalaat ba Afrique am benn gis-gis ci nees naka nañu mën a def ba daal di jël la nga xamante ni moom la ñu ñàkkoon ci jamonoy colonisation.
Patrimoine qui ont été volés, bien sûr, à l'Afrique.
Waxtaan yi war na yàgg diirug 2 at. Rapport.